Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadiyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaaxira. Mbokk yi, ñu ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba. Noo ngi ak yéen ba tey ci axiru zaman, muy signe fin du monde yi. Waxoon nañ leen ne bokk na ci signes yi muy ay yonent yoo xam ne day feeñ ci jamono, bari lool ay nit ñoo xam ne dañuy déclaré woo ak yonent, di kàcc, di ko teg ci kaw Borom bi tabaraka wa taala, naan Yàlla mooy ki leen yónni, te ñoom ñëpp dañuy boole kàcc. Yonent dootul ñëw ci ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bokk na ba tey, mbokk jullit ñi, ci signes yi wane ne àdduna bi léegi mu tukki, mooy néewaayu xam-xam ak faatuk boroom xam-xam yi. Loolu bokk na ci signe yi wane ne yowal qiyaam jege na. Xam ngeen ne, mbokk jullit ñi, signe bii ñu ngi koy dund suñu jamono ji tey. Moyen yi nga xam ne day nit ki mën na cee sukkandiku ba am xam-xam bari na lool, waaye wax dëgg Yàlla xam-xam néew na lool. Parce que boo seetee ñi nga xamante ne ni ñoom la suñu Borom dénk as tuut ci xam-xam ak ñi nga xamante ne dénkuñu, amuñu xam-xam, maanaam ñi jàngul ñoo ëpp ñi jàng. Waaw, loolu moo tax nit ki day jàng tuuti rek, mokkal benn faatixa rek, ñu tuddee ko ustaas. Lu waral loolu? Parce que xam-xam moo néew. Boo ca amee as tuuti, nit ñi dañuy jàpp ne yow fi mu ne nii jeexaloo ci dara, yow lépp nga ci am. Lu waral loolu nag? Loolu dara waralu ko lu dul néewaayu xam-xam. Beneen bi ci des mooy yenn yëf yëfaan yi nga xamante ne ni day am ci dëkk bi yëpp, ci xeetu bidaa yeeg sos yeeg telli telli yeeg mbir yi nga xam ne ay xeeti mooy Yàlla la ak yeneen yooyu yëpp. Léeg-léeg li ko waral mooy maanaam tumuranke gi xam-xam tumuranke ci ab dëkk. Xam-xam bu tumuranke ci aw askan, askan woowu dañuy doon askan wu réer, askan wu jaaxil la ñuy doon. Te lu ñëw ci askan wi rek, loolu day mën a màgg. Xoolal sunum réew di Sénégal, lu fi juux rek day am doole. Lépp nag lu mu mën a doon, muy caaxaan, muy bidaa, lépp lu fi nit ki indi rek day am doole. Fi mu ne nii, ku yenoo woon say caaxaan fële ca àll ba ne ko xëpp ci réew mi, da ngay tàmbale gis caaxaan googu di màgg, di màgg, di yaatu. Waaw, loolu nag lenn dong moo ko waral, muy néewaayu xam-xam képp nag. Néew gi xam-xam néew moo waral loolu am. Moo tax Seexul Xadim bindoon ci ab téere ne: daawim ala darsil ulumi mutalian yaa way xatim sin li tawa yata jam-jamu, fal ilmu laa yu'ta liman yaxsha tawa, bal rabbuna abdan saburan yulhimu. Donc moom mu dafa doon wax ci téere boobu ne maanaam jullit bu ndaw bi, maanaam jullit bi nga xam ne tuut tànk la, ndaw kooku, yitteem yëpp dafa war a nekk ci takkook ay téere di jàng. Takkook ay téere di jàng képp la war a nekk yitteem. Moo taxit mu daal di bindaat ne: laa tastaxil bi rizqi is rabbul wara mutakaffilun rizqa allazi yataallamu. Jamono bi nga xam ne yaa ngi toll ci jàng, di jonjo téere yi, di toog ak boroom xam-xam yi, di dem ci daara yi di jàng, jamono jooju tut tànk nga, jàngal rek, bul doo ko rëccu. Mu ne bul yittewoo loolu alal ak am-am, ndax suñ Borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo moom adduna bi, yilif ko, ci kàttanu suñ Borom, boo noppee ci sam njàng, Yàlla dina la jox loo tedde. Te loolu gis nañ ko fi. Ñi nga xam ne dañoo sacrifié woon lépp luñ amoon biñ nekkee ay tut tànk, topp xam-xam ak daara yeeg alquran di jàng, ñu baree bare ci ñoom biñ màggee tey nekkuñu taxawaalu. Ñii ay boroomi xaalis lañ, ñii ay boroomi yëf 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 lañ. Kenn ci ñoom nekkul di taxawaalu, ñëpp ngi tedd, alhamdulilah, lu bari ci ñoom bokk. Kon léeg-léeg nit ñi, rawatina suñu waajur yi, ragal gi ñuy ragal jël seen doom yi yóbbu leen ñu jàngi diine Yàlla ji subhaanahu wa taala, léeg-léeg ragalu avenir xale bi léeg-léeg la ñuy xalaat, moo tax dañ koy jël dem jox ko tubaab bi. Loolu nag du wut ne damay sànni xeer wala may xaste wala may soofantal loolu, déedéet. Waaye nañ jàngal suñ doom yi diine Yàlla ji subhaanahu wa taala. Nañ jàngal suñ doom yi diine Yàlla ji. Waxuma kenn nag mu yóbbu doom daara, ndax daara moom léegi nit ñaa ngi koy diaboliser de telle sorte que nit ñi ragal nañoo yóbbu sax seen daara yi sax ci internat yi, donte internat yi ay organisation yu structuré la yoo xamante ne ni xale bi mën naa fa am formation islamique bu dëgër te jàngale mbirum jamonoom. Am na fi école yu mel noonu, bëgguma tudd tur, waaye am na fi ay école yoo xam ne organisation bu dëgër moo fa nekk, bu structuré wu, boo xam ne xale bi su fa demee jàngi Diineem dara du ko ci réer, waaye mbirum àddunaam it dara du ko ci réer, lépp lay boole xam man ko ci kàttanu Yàlla. Moo xam nasaraan la, moo xam anglais la, moo xam arabe la. Loolu am na fi ay écoles yu mel noonu. Des na rek parent bi bëgg def ay effort ngir mën a découvrir lu mel noonu, ngir mën faa yóbbu doomam, te mu nangoo def sacrifice nag, génne xaalis fay. Kon nan jàngal suñ doom yi, maanaam dafa wóor jamono bi ñuy dund nii ak liy ñëw ci kanam, nga jël sa doom xamul dara ci diine, xale bi ne bërët nga yóbbu ko jardin maternel lañ koy tudde xawma maternité, yóbbu ko jardin, mu ne fa di jàng ay woyaka tàccoo ko dessin, ay dessin animé. Bu jógee foofu ne bërët nga yóbbu ko primaire, mu def CI, CP, C1, C2, CM1 ba egg CM2, def fa 6 ans di jàng ay waxi jàmbur ak xalaati jàmbur ak yëfum tubaab. Bu jógee foofu defaat 4 ans ci CM ba, jóge 4 ans ci CM ba dem lycée def fa 3 ans, jóge lycée am bac dem université di jàng rek njàng mu kenn xamul fu muy yem. Ana kooku fu muy jàngi diineem? Su ko suñ borom baaxewut mu taseek yenn mouvement yi nekk ci école yi, yenn mouvement islamique yi ne ci biir école yi, yenn mouvement islamique yi ne ci biir université yi, bu ko Yàlla dimbaliwul mu taseek ñooñu, dama ne kooku du xam dara ci lislaam, du xam dara ci diineem, du xam dara ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, du xam dara ci li Yàlla bëgg ci moom ak li Yàlla tere ci moom. Te nag borom Laxdari li mu wax mooy dëgg: awwalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi thumma maarifatu ma yuslihu bihi fardu ayni. Ci téere Laxdari nee na li war, li njëkk a war mukallaf bi mooy mu yeesalaat gëm yàllaam, te dem xami nag, dem xami ay faratay jëmmam, dem xami ay faratay jëmmam, maanaam dem xam li Yàlla subhaanahu wa taala di xaar ci moom. Kon boo jëlee say doom nga dali leen dugal ci yoon, jaarale ko ci yoon wu mel noonu, ba noppi nag ngay wëlbatiku di xaar ci moom mbaax, di xaar ci moom mu doon ab jaam ñeel suñu borom, di xaar ci moom mu doon ab jaamukatu Yàlla, da ngay nax sa bopp. Wax dëgg fa Yàlla, da ngay nax sa loolu nag tekkiwut ne ña jaar ci yoon woowu yëpp nag xamuñ dara ci diine. Déedéet, déedéet, waxee ma foofu. Man xam naa ay nit ñoo xam ne nasaraan la leen seen bàyyi dugaloon ñu jàngi, waaye tey ñoom ñoo ngay jiite jumaa ya, ñoo ngay waaraate, ñoo ngay def conférence, ñoo ngay taxaw nit ñi ci wàllum diine, te jàng nañ seen mbirum tubaab ba àggal ba cay liggéey. Waaye loolu dama ne nag ab tawféex la boo xam ne suñu borom defalu ko ñëpp, defalu ko ñëpp de. Loolu ay cas d'exception la ci biir cas yi sax, du ñëpp de. Waaye cas général bi mooy ñi topp njàngum nasaraan képp yem ca, xamuñ dara ci seen diine. Diine ji moom xamuñ ci lu bari. Jaamu Yàlla yi moom dañ koy def nu mu leen soobe, ñenn ñi sax duñ ko def. Waaw, ñenn ñi moom duñ ko sax def. Ñenn ñi moom ay détails la ci ñoom, diine ay détails la ci ñoom. Diine ji tudd logique, diine ji tudd logique lañ am ñoom, maanaam lu àndul ak seenum xel rek dañ co tayal. Kon loolu responsabilité la boo xam ne, te nag suñ diine jii di lislaam moom boo ko jàngut mënoo koo xam. Loolu moom na ko ñëpp yëg. Suñ diine jii ñuy dund muy lislaam, diine jàng la, boo ko jàngut mënoo koo xam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li Yàlla njëkk a wàcc ci moom mooy iqra, jàngal. Waaw, diine la joo xam ne moom kenn du ko judduwaale, wala nga koy, wala ñu la koy sol, wala ñu la koy taqal, wala ñu la koy diw mukk. Jàng rek, boo jàngut mënoo koo xam, mënta sotti. Te boo jàngut nag, boo jàngut moom ñaar yii mënoo caa mucc: jëfee bidaa ak réer. Ñaar yi moom mënoo cee mucc moom boo jàngut. Moo tax boroom xam-xam ba daa bindoon ne: kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian wala takun rabian fa tuhlika. Nee na nekkal boroom xam-xam, wala nga nekk sàkkukatu xam-xam, wala nga nekk déglukatu boroom xam-xam. Ñett yi moom bu ci mucc yow. Mënoo nekk boroom xam-xam, amul problème. Kon nekkal sàkkukatu xam-xam, mënoo koo nekk, kon nekkal boog déglukatu xam-xam, déglukatu boroom xam-xam. Kon fépp fu ñuy waxee xam-xam, dee ko déglu, del déglu xam-xam yow, del déglu waaraate yi, del déglu WhatsApp bi, del déglu boroom xam-xam. Waaye nag ñetteel ba nag moom dafa dalay alak. Doo boroom xam-xam, doo sàkkukatu xam-xam, doo déglukatu boroom xam-xam, da ngay réer, réer ngay def, sànku nga bu yàgg. Kon mbokk jullit ñi, loolu ak ñaaxe la woon lu jëm ci xam-xam ak toog ak boroom xam-xam ak di déglu boroom xam-xam, ak ñaaxe la guñ doon def ci loolu. Ñu xam ne adduna bi fi mu toll nii tëra dina lool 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 lool. Organisation satanique yi mooy ñi nga xam ne dañoo organiser wu ci mbirum seytaane ngir sànq doomu aadama yi, agressé seen diine, dévier leen, dëngal leen, yóbbu leen sawara. Ñooñu fi mu ne nii dañoo gën a takku, gën a farlu nag. Seen organisation yaa ngi yokk rek di jëm kaw. Waaw, te défi bi nag mu ngi ci kanam.
Ak des na tuuti ñu commencé nañ koo dund sax, ku xamul sa diine, ku xamul sa diine ñu këf la. Te am na si ñoom ñoo xamante ni nii ci dañuy jaar ci turu diine, dañuy jaar ci turu diine, waaye réeral la yóbbu la sawara. Wallahi loolu moo leen tax a jóg. Sànq la bu yàgg ci turu diine nag lañ lay sànq, ci turu diine lañ lay sànq, yóbbu la bu yàgg nga faatu taseeg suñu borom, Yàlla ne la li nga doon def yëpp dara baaxu ca. Loolu ku ne war na koo mottandiku, ku ne war na mën a góorgóorlu, fexeel nga xam sa diine bu baax, fexeel nga xam ana lan la la borom bi sant, ana fan la la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaarloo nga jaar fa. Lépp looy def ci diine Yàlla ji na leer naññ ci sa bopp ne yonent ba kat nii la ko daan defee, borom bi kat nii la ko bëgg ci man, bu ko defee nga doog koo defee noonee. Loolu nag daa laaj njàng wala sàkku xam-xam, wala mu laaj it ngay déglu kiit ay borom yi xam-xam. Kon yonent bi xamal nañu nag ne mujjug jamono moom bokk na ci jafeñ-jafeñ bi nit ñi di dund ci mujjug jamono mooy néewaayu xam-xam ak faatu boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yi dañuy xel ka di faatu. Allahu akbar. Loolu it mbokk jullit ñi xam ngeen ne ñoo ngi koy dund suñ jamono ji. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ci xadis bu wér mu ne laa taqumu saatu xatta qubida al ilmu wa takthuru zalazilu wa yataqaarabu zaman wa tadhara al fitan wa yakthuru al haraj. Yonent bi alayhi salaam dafa lim mbir yu bari, mu ne mbir yooyu noonu saa yu ngeen gisee rek yëgle na yomal qiyaam egsi na. Yonent bi alayhi salaam dafa ne laa taqumu saa, yomal qiyaam du taxaw mukk ba keroog borom bi tabaaraka wa taala di rocc xam-xam ci nit ñi. Waaw, rocc xam-xam. Xam-xam nag buñ koy rocc dañuy rocc borom xam-xam yi, maanaam borom xam-xam yi dañuy xel ka di faatu. Waaw, da ngay dégg, da ngay jékki rek dégg ab kilifa diw sàngam faatu na dëkk sàngam, ba mu yàgg nga déggaat geneen kilifa gu faatu feneen, nga déggaat beneen kilifa gu faatu feneen. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kilifa yi di dem rek ba mu yàgg. Yonent bi alayhi salaam nee na it loolu ab signe la boo xam ne ñu ngi koy dund suñ jamono ji. Mu ne wa takthuru zalazil, rëjji rëjji tamit day bëri lool ci kaw suuf. Loolu nag am na ñaari déggin, soit muy tremblement de terre yoo xam ne dafay am léeg-léeg ci yenn dëkk yi, te loolu ñu ngi koy dund léeg-léeg nga dékki-dékki jékki-jékki dégg ñu ne dëkk sàngam te réew nangam am na fa tremblement de terre bu am ba nangam ci ay bâtiment màbb na, nangam ci ay doomi aadama faatu nañ. Loolu ñu ngi koy dund suñ jamono ji. Suuf si jékki rek yëngatu ŋaang, am ay bâtiment yu suux ak ay doomi aadama, yal nañ ci Yàlla musal. Loolu day am léeg-léeg ci ay dëkk. Waaye it mën nañ koo dégg ne it nag maanaam jaxasoo day am ci àdduna bi, jaxasoo rëjji rëjji day am ci àdduna bi, dégg nga, coow lu bari, ñàkk déggoo gi mel noonu, loolu mën nañ ko dégg noonu, waaye donte déggin bu njëkk bi moo gën a dëgër. Waaye taqaarabu zaman nee na it bokk na ci signe fin du monde yi, àdduna bi day jegewoo lool, àdduna bi day jegewoo lool, day jegewoo lool. Loolu it nañ ko mën a déggee mooy masalan suñ jamono ji ñuy dund nii tey, xam ngeen ne mbokk jullit ñi dara umpeetul, dara umpeetul. Xoolal coronavirus mi ba mu tàbbee Chine, ci waxtu ci minute yi mu àggee Chine rek lañ ko jote ñun fii ci Sénégal. Loolu mooy wa yataqaarabu zaman. Am na beneen firim te loolu dinañ ci ñëw, am na xadis buy wax ci loolu dinañ ci ñëw. Waaye yataqaarabu zaman, xoolal koo xamante ni danaan jóge, yow tey boo jóge woon fii rek bëgg a jëm Tamba tukki, Tamba jóge Dakar bëgg a dem Tamba ci jamono yu njëkk ya, lu mu néew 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 néewul ak loo gaaw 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 mën ngaa def ñetti guddi ci yoon wi, ñetti guddi ci yoon wi, yor fas woo xam ne day daw, day daw de du taxaw, nga mën a def ñetti guddi ci yoon wi. Booy dox moom da ngay def weer. Waaw, te loolu am na nit yu daan tukkee noonu suñ jamono jooju, suñ jamono yooya. Nga gis koo xamante ne nii day jóge Médine jëm fi nga xamante ne mooy Égypte, lu mu gaaw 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 ab tukkeem def weer ci yoon wi, weer ngir àgg, wala boog ñetti weer sax léeg-léeg. Ana tey lu xew tey diggante suñ fii ak Tamba ci loo koy def, loo koy def bu dee ngaa yor sa waruwaayu bopp, loo koy def mën nga koo def ay 5 heures de temps, 6 heures de temps, 7 heures de temps, boo tardé ba tardé nga dugg Tamba. Waaw, sa diggante Casamance fii, dégg nga, ci jamono yu njëkk ya loo gaaw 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 def ñetti guddi ci àll bi, loo gaaw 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 nag laa wax, def ñetti guddi, fanaan ñetti yoon ci àll bi wala une semaine ci àll bi pour nga àgg Casamance. Waaye tey ana lu xew? Tey lan moo xew? 3 heures de temps, 3 heures de temps mën nga koo daw soo moytu, wala 4 heures de temps soo yoree sa waruwaay bopp, benn embouteillage teewu la, ngay daw rek ba bañ a taxaw. Ñetti trois mën ngaa ndekkee fii Dakar dem añi ji foofa. Waaw, ndekkee fii Dakar dem añi ji foofa. Gis nga loolu, waxuma loolu, waaye réew ak réew nga xam ne diggante Makka ak Médine, dégg nga, Du ay kilomètres yu bari. Saxaaba yi dañ ko daan tukki ñoom, ñii ci ay weer lañ ko daan def ci yoon bi, ñii daan ko def ci ay fan yu bari. Waaye tey ana lu xew? Benn bés da nga ciy def soxla ñëwaat. Waaye waxuma la loolu sax, waaye Màkka, jóge Sénégal gi naaw dem Màkka rek, wala nga jóge Màkka gi, wala nga jóge Sénégal gi mën a naaw léegi dem États-Unis léegi rek, léegi lu yàggut sax, ay 4 heures de temps vol rek, 4 heures de temps vol, 4 heures de temps rek, wala sax ay 2 heures de temps vol wala 3 heures de temps vol, nga mën a wër adduna bi yëpp. Dégg nga, mën a jóge dëkk boo xamante ne Amérique, xoolal Amérique fa mu ne ak Sénégal fi mu ne. Xalaatal rek nga wax ma bu dul woon avion tey, suñ borom bu ñu borom wërsëgul woon ab avion bu ñu mën a jaarale ci jaww ji defal ñu tukki boobu, waxuma la sax dox de, waaye oto rek di nga def ay waxtu yu bari, semaine yu bari ci yoon wi mën nga koo def balaa ngay egsi. Bu dee sax mën naa nekk semaine yu bari mën nga ko def ci yoon wi balaa ngay egsi. Waaye tey lan moo xew? Yow mën nañ laa tàgge léegi ku faatu États-Unis, nga war a jóge Sénégal fekk dëj bi, balaa ñu ko suul nga àgg. Mën nañ la koo tàgge léegi nga naan damay dem dëj Amérique, damay dem dëj, dëj laay dem Amérique, ñu tàgge la nit ko faatu foofu léegi, ñu tàgge la ko, nga jël fii vol, balaa ñu ko suul nga mën a àgg yow. Allahu akbar. Kon loolu day tekki ne adduna bi jege woon na lool. Beneen bi ci des mooy téléphone. Yow jamono da ngay toog ak nit di wax ak koo xamante ni loolu amul woon, da ngay toog ak nit di wax ak koo xamante ne nii moo nga Makka wala moo nga Amérique, ngeen di wax ci même heure, ci même minute yi, ci même sieste, ci même sieste, ci même tierce yi ngeen di waxtaan yéen ñaar. Kaddu gi amul benn retard bu muy am seen diggante yéen ñaar. Li ngay wax jamono boo bi nga koy booy ŋaang rek kaddu ko àgg na ca moom, moom it buy ŋaang rek kaddu gi egg si na moom ci benn jamono, te moom mu nga fu kenn xamul ci biir àdduna bi. Loolu la yonent bi alayhi salaam doon junj ci wax ji, ne loolu nag bokk na ci signe fin du monde yi. Beneen bi def mooy télé, télé, télé. Xoolal yow, da ngay toog fii di seetaan lu xew Chine ci même heure yi, ci même instant yi muy xew foofu Chine, yow jamono leen ngay toog fii di ko seen. Xoolal match de football yi nga xam ne day xew ci réewu tubaab yi, jamono bi match bi di am tin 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 tàng tàng boobu noonu, yow jamono boobu nga toog ci sam réew yow ak foo mën a toog ci àdduna bi di ko suivre en direct. Laa ilaha illallah. Loolu mooy info, loolu mooy wa taqaarabu zaman, mooy adduna bi dara dootul umpe. Adduna bi léegi day mel ni benn néeg boo xam ne ñépp ci dëkkandoo, lu xew fële ñuy yëg ko. Boo bëggee wax ak kii, wax ak moom léegi léegi léegi, doo yuuxu, doo wax ba ca kaw, mën ngaa dugg ci ab néeg tëju di wax ak ku nekk ginnaaw États-Unis, dégg nga, te ñi nekk ak yow ci biir kër gi duñ dégg li ngay wax. La ilaha illallah. Mbokk jullit ñi, lii yonent bi alayhi salaatu salaam daf ñu ko waxoon bu yàgg balaa affaire yi technologie yi nga xam ne moo ñëw dëggal ko yëpp di xew. Loolu nag dafay wane li ma leen waxoon, ne leen suñ diine ji daa jiitu àdduna, ndax yonent bi daf ñoo wax ay mbir yoo xamante ne nii boobu gisaguñ ko, ñu dem ba mu yàgg nag science ñëw dëggal ko. Kon li ma leen waxoon mooy science mënul jiitu àdduna bi, science moom mënul jiitu àdduna. Science ni muy développé day ànd ak àdduna di dem, waaye mënta jiitu àdduna. Science mënul créer loo xam ne nit ñi tollaguñ fa, mënta nekk. Waaye suñ diine ji nag daf ñuy wax ay wax yoo xam ne tollaguñu fa, waaye ba mu yàgg nag ñu daal di fay toll nag ne ah, yonent bi alayhi salaam kay lii la waxoon. Kon mbokk jullit ñi, loolu ci signes yi la bokk. Xadis bi jeexagut, waaye waxtu wi jeex na lu bari, guddal nañ sax, ñu ngi jégg lu baax. Nañ teg suñ baaraam foofu ba lëndi incha Allah bu sanwaat ñu daal di àggali xadis bi. Wa axiru dawaana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.